Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Daaru Sunna, di wéyal sunu pas-pas, del seeti ci lu aju ci màggal bisub sëriñ bi, muy 18 fan. Lan la seex bi tënk ci màggal gi ak daraja yim wax ni moom la làmboo ak xéewal yi ko ci Yàlla defal ci biir tukki boobu? Loolu lañ fas yéenee def ak leeral. Mbokk yi, xam ngeen ni wax naa ci waxtaan yi jàll ni seex bi, maanaam bis bi mu wootee ñuy rey xar yi ak nag yi ak ginaar yi di lekk, loolu bis biñ ko santee liggéey bi la, mooy bisu dem gi. Moom dafa dikk ni bu delluseetee dañ ko màggal, ñu réyal ko ngir maanaam mu sante ko Yàlla. Moom loolu la woote woo. Waaye nee na dëgg-dëgg tukki bi nag mission la boo xamante ni si Yàlla ci boppam moo ko jox ndigal ngir mu liggéeyali yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bi mu déparé ba tollu si fa nga xam ni mooy tundu Jeewal, mi ngi koy nettali, ci lay waxe ni nafaali xayrillaahu xabla fi ndarri bi ahlil badari sol kadari. Waaw, nafaali xayrillaahu fii Ndakaaru kulla asan li jarraxool makaaru allama ni rahmaanu fii safina bi anna ni xadimi sil madina. Waaw, loolu moom nee na Yàlla, gis nga ko, loolu la wax. Nee na Yàlla moo ko xamal ni ko yow yaa ngi aji liggéeyal yenente bi. Voilà. Waaw, te nee na loolu laata muy àgg Ndar ci la wax yu bi dikk ci moom. Njëkk muy àgg Ndar ci la affaire bi, ci la Jibrilu ñëw wàcc téere boobu ci moom, xamal ko ni ko nag bul jàq, bul tiit. Voilà. Kon loolu jot naa xew si tukki bi. Kon ñi ngi tolloon ci ginnaaw bi mu jógee Ndar ba ñëw ci gaarab Tiwaawan bi ak wax ji nga xam ne seqoon na ko ak Alaaji Malik, ngir Alaaji Malik doon ko jox ab téere boo xamante ni si ay turi waa Badar ñoo ca nekk. Moo di ko xamal ni ko boo ko jàngee da ngay sa maanaam daal sa tiitaange day deñ. Waaw, maanaam daal nga mu ne ko ñii tur yi gaa yi nga may jox day muy asmaa ahli badrin, yow ci tur yi rek nga yem xam ko. Voilà, waaye ñii ñoo ma présenté seen bopp. Ku ci ne ñëw na ba ci man ni ma mën a doomi diw ak diw ak diw. Yow nag sa xam-xam fi mu toll mooy tur yi rek nga xam da nga koo gis ci téere, loolu ci nga yem. Waaye ñii moom ñëwal nañu ma ba ci man, ñu présenté ma seen bopp. Ku may way ba egsi ci moom rek da ngay egsi ni ma mën a doomi diw ak diw ak diw ak diw. Voilà. Foofu nag wax nañ ne Alaaji Malik laaj na ko fi ay laaj ba ay tontu dox ci seen diggante, bañ ñi sax foofu Alaaji Malik def na ay bayit yoo xam ne day wane ne daa jébbulu daal nekk murit. Waaw, waaye yooyu yëpp tax day guddal, taxu ñoo jóg. Kon ñu dellu léegi nag mbokk yi, kon foofu lañ ko jëlee jëme ko ci Ndakaaru. Nee na ñu bi mu àggee Ndakaaru nag ñu dugal ko ci ak kër. Nee na ni tuuti ñaari gaay fekk ko fa, ni ko kirmit jàpp ko. Nee na bi ñëwee ñu ni ko wuyul. Nee na ñu daal di koy ñëw rek toñ-toñee ko, daal di koy jàpp, daal di koy dugal ci benn kaso, kaso bu xat. Moo tax jasaawu sàkkoor mu ngi koy dëggal. Kon kii ki nga xamante ni si xamul dara, xamul dara, su jasaawu sàkkoor di leeral li sëñ Tuubaa wax, muy naan waaw jasaawu sàkkoor waxi bopp, jasaawu sàkkoor li sëñ Tuubaa wax rek lay wax, parce que foofee wax na ni noon yaa ko génne ne gi Mbàkke Baari, sandarma saa nga naan ko Ndar ngay jaari, mu jaari Ndar, Ndar bay bëgg a mel ni daaru, bisib keroog lañ ko jëlax mu wéy Ndakaaru.
Soo xalamee yaari guddi Ndakaaru, bëgg a dégg wax jëmbër ma wax nga waaru. Isaa sakartu saalikal mabita wa saalikal amini wa sabota. Kooku murit du weddi loolu, parce que way wu neex la. Kayit ñoom xam nañu ni Jasaawu Sakoor dëggal na ko. Kon wax boobu kon amul kenn koo xamante ni sii xanaa ak parparloo akuk naafiq rek moom nga bëgg a andi, waaye xam na ni Jasaawu Sakoor moom li muy wax lépp ci sëñ bi la ko jëlee, ndax bayiti sëriñ bi la wax, te noonu la ko sëñ bi waxee, noonu la ko nettalee. Kon Jasaawu Sakoor du sosal sëriñ bi li sëriñ bi wax, comme nii la. Ci néeg boobu nag ca lañ ko dugal. Nee na bañ ko dugalee foofu, bu tegee tànkam ak rab jam basar, léeg-léegi ñu bette ko ay pont dóor mu sar si ndigg li. Nee na bu toogee am lu ko jam su sa noonu dañ lay waxee. Maa xam ne yaakaar naa ni néeg boo xamante ni si ay pont ca nekk, ñu dugal la ca pont jam la sa tànk ba sar. Nee na am ku daal di jëlaat lu mel ne weñ dóor mu sax ci dal ci ndigg li, ba bu dee toogee am lu ko jam. Nee na mu am fa 3 fan. Nee na Yàlla daal di yebal Jibrilu, mu daal di koy dalal, yaatalaat bërëb ba, ba am ay soxna yu ay jigéeni uril ay ni yu jógee sax ca Màkka ñëw di ko siyaare. Nee na foofee néeg booba sax yaayam fekk na ko fa ci diirub 3 fan. Waaw, lii de wax dëgg Yàlla, ah, waaye nag kuy tagg sa bopp doo juum. Waaw, kuy tagg sa bopp doo juum. Voilà, kon néeg boobu ñu dugal ko ci Ndakaaru, seex bi nee na su fàttalikoo si guddi googu, nee na day xalaat daal 3 fan yooyu mu am ci kaso buñ ko tëjoon. Nee na bu ko fàttalikoo rek day bëgg a jël ay fital dal di jihaad, xeex ak tubaab bi. Waaye nee na nag su ko naree def rek, Yàlla kii yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko déedéet, joxuma la ndigal ngay taal jihaad. Waaw, moom moo ko wax. Moo tax Jasaawu Sakoor ñëw di ko dëggal, daa di wax ni isaa sakartu saalikal mabita wa saalikal amini wa sabota. Seex bee ko wax. Te Jasaawu Sakoor ba mu ñëwee di ko tagg nii la ko waxee: noonu yaa ko génne néegi Mbàkke Baari, sandarma saa nga naan ko Ndar ngay jaari, mu jaari Ndar, Ndar bay bëgg a mel ni daaru. Bisib keroog lañ ko jëlax mu wéy Ndakaaru. Soo xalamee ñaari guddi Ndakaaru, bëgg a dégg wax jëbër ma wax nga waaru. Isaa sakartu saalikal mabita wa saalikal amini wa sabuta. Waaw, kon Jasaawu Sakoor bàyyiwul dara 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 ci tukkib géej gi, lépp la wax, te ñoom ci la ñuy sukkandiku, mooy li gën a leer. Te saa buy wax waxi sëñ bi lay wax, moo nettali mbirum tukkib géej gi. Foofu nag dinañ ci ñëw incha Allah ci beneen yoon, ginnaaw biñ ko tijjee si kaso gi ba dugal ko ci gaal gi nag pour war koo yóbbu fa nga xamante ni si mooy Gabon. Nee nañ nag histoire bi, julli géej gi mi ngi amee ci diggante Dakar ak Conakry. Ah, nee nañ ci la julli ci géej gi, waaye julli ci géej gi nag moom bindu ko fenn. Voilà, te ñëpp gëm nañ ko. Waaw, waaye nag li tax ñoom ñu gëm ko, ah waaw, Jasaawu Sakoor ak ñeneeni borom yi xam-xam yu baree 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 bare yu bari yoo xam ni ay saxaaba yi sëriñ bi ñoom ñoo ko bind, ñoo ñu gëm ko. Waaye cheikh bi amul fenn fu mu ko bindee si mbind mi nga xamante ni si mooy téere yi nga xamante ni nii wàcc na bokk ñu di ko gis fii, mooy ci ñetteelu xaaju téere yi gisuñu ko ci. Xanaa mën naa am mooy téere yi wàccoon ci géej gi mu tàbbal ko ci géej gi, xaj na kon ci la ko bind. Waaye moom bi mu ñëwee daal dañoo wax ni am na benn tijaan boo xam ne dafa ñëw ci sama maam laaj ko loolu, ku ñuy wax Baye Cheikh Thiaw moo ko nettali. Mu ñëw ci sëñ Bay Njaay gol bi di ko waaw sëñ Bay Njaay gol bi, man damaa gis ne yéen day seen sëriñ bi ci tukkeem bu rëy bii ngeen di wax moom julli ca géej ga, julli ca géej ga. Waaw, dama lay laaj, julli ca géej ga moom fan la ko bind? Waaye yéen day gis naa bind ngeen ko ci seeni téere, waaye yéen taalibeem yi ko gëm bind ngeen ko ci seeni téere, waaye moom ndax yéen man ngeen maa andil fu mu ko bind? Sëriñ Bay Njaay gol bi ni ko ñun dey Lépp lu ñu wax ni sëriñ bee ko wax rek, sëriñ bee ko wax, moo nu ko nett li ñu bind ko. Te li tax nee na bind ko, nee na su ko bindoon dañuy wax ni boo ëllëgee da koo def ba pare di ko ndama, moo tax bind ko, mu nettali ko ñu bind ko. Waaw, te loolu doy na firnde. Kon loolu ci lañ sukkandiku ba nangu ni kon julli géej gi am na, ndax sëriñ bi ci bopp sama maam nee na sëriñ bi su ko bindoon dañuy wax ni da koo def ba pare di ko ndamoo, moo tax bind ko, ba mu ñëwee mu nettali leen ko ñu bind ko. Kon jasaawu sàkkoor yooyu muy wax noonu ci sëriñ bi la jóge. Waaw, képp koo xam ne nag réer nga bay weddi waxi Baay Musaa Ka, xanaa Tijaan bii rek mooy di laaj di weddi naan waxi boppam di weddi, waaye murit moom ñi wut a weddi sëñ Musaa Ka, ndax sëñ Musaa Ka Sëriñ Tuubaa ko sol. Waaw, kon la ma waxoon ci ni moom la aj ci màggal gi rek la jasaawu sàkkoor wax, ma nga ca téere ba ca jéer yi ca géej ga, nee na Cheikh Bamba nee na ku màggal bisub tukkeem ba mi ngi mel ni jihaad ga, aj nga, xumra ga, am nga yool ba. Loolu jasaawu sàkkoor ko wax, boo demee da nga ko fa fekk. Asalaamualeykum wa rahmatullah, fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon.